Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jenn soxnaa ngi nii ju baax lool, sàmmoon boppam ci ndawam ba Yàlla dogal mu am borom kër. Bés bi nga xam ni mooy bés bu njëkk mu war a giseek borom këram, ñu war a noos, ñu am seenu béréb toog fa. Soxna si defar ak lekk gu baax lool, tegal borom këram ci taabal ji, ñu toog tiim ko war a dund nag. Nees tut ñu dégg kuy fëgg ci bunt bi. Noonu ci la borom kër gi daal di mer lool, ni waaw, heure bi ana kuy fëgg di nu yàqal sunu noos? Kii daal moom kum doon? Ci la soxna si jóg daal di laaj ni ko: ana kuy fëgg? Kookay ni ko: man dey waaye Yàlla laaju xiif lool di sàkku ndimbal gu ma mën a dundee. Soxna si dellu si waat wax ko borom këram ni ko kuy sàkku ndimbal la ko xiif. Borom kër gi mer lool ni kii daal kuy font la rek, ñuy noos mu nu yàqal sunu guddi gi, xaaral mu jóg. Moom ci la jógee daal di xëcc waa ji dugal ko ci biir, waaye nag jàpp ko dóor ko dóor yu metti lool, xaw na ko toroxal, gémmiñ gi sax ma ngay nàcc. Ci la ko dàq ni ko: acca, jugal fii, bu ma la fa gisati. Waa ji daal di génn dem ak xiifam ak gémmiñam guy nàcc. Soxna si jaaxle lool ci li xew ak li borom këram def, waaye ci noonu rek mu mel ne ki borom kër gi ak ngelaw da ko dugg, mu mel ne daal tooke solo na ko. Ca la jógee daw di yuuxu dem yoonam, bàyyi soxna si ci béréb bii. Soxna si gën a jaaxle lool ak weetaayam, waaye nag mu def ko ak sant Yàlla ak muñ te xam ni nattu la bu dal ci kawam. Ca noonee la toogee foofu, waaye nag mu yàgg lool gisul borom kër, diirub 15 at mi ngi toog di xaar. Ca noonu nag Yàlla dogal am jeneen góor gu baax ñëw di ko sàkku pour takk ko, waaye nag soxna si d'accord ngir sëy ak kooku. Waaye nag borom këram gu bees gii mu am moom it, guddi gi ñu war a njëkk a gisee muy guddik seenuk noos, soxna si defar na lu ñu war a lekk teg ci taabal ji mook borom këram. Waaye ci noonu rek ñu déggaat kuy fëgg. Soxna si ne: ana kuy fëgg? Waa jooje ni ko: man dey waaye Yàlla laa ju xiif di sàkku ndimbal. Soxna si nag delluwaat ci borom këram ni ko: ah, ku xiif la de, nee na day sàkku ndimbal. Bi mu ko waxee rek borom kër gi daal di jóg, yëkkati palaat bi ñu doon lekkee, ni ko: demal nga jox ko kii di sàkku ndimbal mu lekk. Bu lekkee ba regg, bu desee incha Allah ñu dund. Xëy na moom ginnaaw lii mën na ko bañ a gaaw a gisaat, te ñun mën nañ koo gisaat incha Allahu léegi. Soxna si jox ko muy lekk. Bi mu ko gisee rek ci la duggaat ci biir di jooy. Borom kër gi ni ko: ana looy jooy? Xanaa kii dalaa wax lu la metti wala mu dóor la? Soxna si ni ko: déedéet kay, kii ma gis muy lekk nii moo nekkoon sama jëkkër ju yàgg ja lool, diirub 15 at gisuma ko. Ba ma takkee sunu guddi gu njëkk dañoo toog maak moom war a lekk, am ku ñëwoon di sàkku ndimbal, moom mu dóor ko dóor yu metti, toroxal ko lool, dàq ko. Ca noona moom la sama jëkkër daal di génn, mel ne ke ngelaw da ko solu, mu daal di daw di yuuxu dem aw yoonam, bàyyi ma foofa. Ca laa jaaxle lool, toog 15 at gisuma ko, tey jii laa koy door a tegaat bët. Ci noonu rek jëkkëram ju bees ji tàmbali jooy ni ko: waaw, guddi googee kooka di ñëwoon di yalwaan, ndax xam nga ko? Soxna si ni ko: déedéet. Mu ne ko: kookee mooy man mii tey di sa jëkkër taxaw. Kon yéen samay mbokki jullit, bari na lool ay natt yu dal doomu aadama, fekk ñoo ko teg seen bopp ngir seen jëflante gu ñaaw ak seeni mbokki jullit yi leen borom bi tabaraka wa taala booleel. Wassalaamu aleykum